Que xam nga ne tàntay Fallou Fall bu matul day faatu.
La ilaha illallah. Ma ñëwoon fi nga wax ma lu doy waar ci Mberem Naar, tey dafa mel ni la nga waxoon ñëw na.
Voilà, bu fekkente ni dañ lay jiñ dëmm, fekk la ngay soccoo ay yeelu gone moom, boobaa da ngay gën a dugg rek.
La ilaha akbar.
Ama Baldé nag mbër la moo xamante ni li muy dugg ak li ko ciy dugal lépp xolam lay doon rek.
Jërëjëf suñu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes. Nuyu leen bu baax, di leen ziare ca fa leen daan nuyoo mun laa seen leader Actu People. Comme ni ñu ko faral di defee rek, teen toppal borom xam-xam yi, ñi nga xam ne Yàlla dina leen dimbale, baaxee leen ñor xam-xam di ci dimbale jaamu Yàlla yi ci wàllum paj ak ñaan. Tey ñu ñëw jël si kilifa goo xam ne yaakaar naa kenn du ko présenté ci Sénégal, ndax résultat yi ama am solo yi nga xam ne mu ngi koy def, muy Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Saliou. Serigne Cheikh kii jëmm ji ku jàkkaarloog moom xam ne lépp loo xamante ne bi wax na ko ci réew mi teg nañ ci seen bët. Serigne Cheikh moom moo fi waxoon jamono jële passé ne gis naa fi bâtiment bu mag buy daanu, gis nañ ko foofa ca Ndakaaru, bâtiment ba daanu. Serigne Cheikh Abdou, coowal Marème Naar, jamono jële ba ma fa jugee am na loo ma waxoon, dama gis naa koo xamante ni mu ngi topp ci ginnaaw mbër yi, coow dina ko dara. Barki de moo njaay dégg nga Marème Naar ñu ne am na teg nañ ko loxo ci wàllum càcc ak moto. Ama Baldé am na loo ma ca waxoon, gis nañ ko. Sëriñ bi, ma bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaan yi.
Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi arrahmani irrahimi. Qaalu subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimul hakim. Ñu ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, képp koo xamante ni mu ngi dégg suñu kàddu ak fu mu koy mën di déggee. Bisimilah.
Sëriñ bi, fi ma koy commencé mooy coowal Mansour Faye. Ñëw naa fi jamono ji passé, ñu am luñ ci waxoon, nga ne ma jàpp yi des na te ponkal yu bëree bëree bëri dinañ daanu. Barki dem moo njaay Mansour Faye yoon teg na ko loxo.
Li ma la ci waxoon rek mooy 2025 at mu yéeme la.
Dëgg la.
2025 at mu tàng la.
Wallaay.
2025 ak 2030, ñaari at yi ku ci mën a defar ci sa toogaay danga ko defarwaat bu baax.
La ilaha illallah.
Ndax ñaari at yooyu ay at la yoo xamante ne ay at tegtal la, tegtal la. Moo tax 2025 bi li ma ci waxoon bi muy soog a dugg si, defe naa ne amul sikki sàkk ne lépp gis nañ ko. La ma ci waxoon ci miyaa gis, la ma ci waxoon ci tàkk-tàkk yi, la ma ci révélation ya ma si defoon yëpp.
Yu bëree bëri sax, wallaay dëgg la.
Nee naa leen 2025, xam nga at mi si ñan lay neex? Ci ñi nga xam ne ay nitu ngelaw lañ.
La ilaha illallah.
At bi ñoom seen at la moom. Dëkk bi lu metti metti, Yàlla mën na leen a dimbali ba ñoom ci seen jëmmi bopp, xalaa kulli xaal seen ay mbir dana faral di dox, ndax seen biddiw mooy gouverner. Beneen bi ci toftalu mooy li ma la waxoon ci wàllum politique.
Waaw.
Ba nga fiy mujj. Mooy Diomaye Faye génneegul saraxu Sénégal, da koy làmbatu.
Day làmbatu saraxu Sénégal.
Ma ne Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Génneegul saraxu Sénégal ndax xamu ko, daf koy làmbatu.
La ilaha illallah.
Te saraxu Sénégal Macky Sall daf koo xam ba téye ko ci loxo, moo tax saa yu ko mësaan nga génnee nga gisaat réew mi tekk am fi.
La ilaha illallah.
Dialogue bi am na de. Waaye du yàgg dagg dara, di nga gisaat ay réew yu métti sax.
Ah.
Billaahi maa la wax lii.
Allahu akbar.
Li nga xamante ni moo am ci mbirum Mansour Faye moom, mooy ñàkk kaaraange gi.
Dëgg la.
Ndax defe naa ne kilifa yi bëri na si ñoo xam ne seen ay waxtaan pour ma fayal leen coow day egsi fii. Waaye la leen retourné waat ba duñ mën a ñëw ak la leen téye ba duñ mën a ñëw ci délai ya ma leen jox ak bis ya ma leen jox, day nekk ñàkk kaaraange ak fekk ñu njëkk leen jug ci mystique.
La ilaha.
Ndax képp ku may ñaanloo da ngay teel a jug.
Da ngay teel a jóg.
Boo teelu te jug rek la nga bëgg mën naa bañ a ànd.
La ilaha illallah. Ci foofu laa duggee ci fay coow. Cheikh bi nga aay ci lool. Ñu xam ni bëree bëree bëri ñoo xam ne déglu naa seen vocal, ñoo xam ne amoon nañ ay jafe-jafe yu métti ci diggante seen diggante wàllu yoon ba ñëwee ci yow la sedd guy.
Defal loo xamante ni moo gën a garaaw rey président ci réew mi.
La ilaha illallah.
Xam-xamu fay coow Mali laa ko jàngee.
Allahu akbar.
Te billahi allazi laa ilaha illa huwa, boo ñëwee mën naa la laaj weexal gu weex tàll te duma si laal dërëm. Li ma lay laaj mooy nañ génnee sarax yi. Su ma seetee ba xam ne lii sarax mooy fay coow li ak tegtal gi nga xam ne moom laa ciy def, wallahi wa rabbul kaxbati musarraf, su ma defee li may def ba taal tàkk taal ba mu tàkk jëppit, ma jël la may liggéey liggéey ko ba suul ko ci ab sën, wallahi alxasimi kenn du la teg loxo. Xam nga mbalit kenn amul ci moom soxla.
Wallahi dëgg la.
Ni ñu seexloo sën ak ni ñu bàyyee sën mu nekk ci àll bi nekk ci jàmm, yow noonu lañ lay bàyyee nga nekk ci sa jàmm.
Allahu akbar.
Tegtal yooyu laa ciy liggéey, xam-xam dafa am.
La ilaha illallah.
Te it am na ci façon fay coow boo xam ne ñu ngi koy defee ci ginaar gu ñuul.
Allahu akbar.
Te xanaa xamoo ginaar gu ñuul dafa yéeme, te dafa am tamit ay tegtal yu bari yoo xam daf cee nekk.
Ginaar gu ñuul.
Ginaar gu ñuul. Tey jii bu fekkente ni da ngaa liggéey li ngay liggéey ba noppi, jël téere bi takkal ko ginaar gu ñuul gi, dem ba ci àll bi dee ginaar gi li nga koy dee def ci li nga ciy def. Boo noppee nga suul téere bi ci sën bi, wallaahi wala bul kaxbati coow loolu kenn dootu ci waxati.
Allahu akbar.
Wala ku ci wax tey suba ginnaaw suba yow ci sa jëm bopp di nga am problème bu gën a rëy bi nga doon wax.
La ilaha illallah.
Loolu fay coow gënu koo ëpp, gënu koo am doole.
Allahu akbar.
Beneen bi ci toftalu mooy ki nga xam ne dafa bëgg a tàkk, bëgg a siiw, bëgg a am bayra. Secret bi secret malien la, waaye bëgguma koo jàngale. Mali laa ko jàngee woon.
Dëgg la.
Ci xam-xamu ginaar boobu lañ koy defee, te dafa xaw a tamit nuru comme façon tour deret, ay affaires yooyu moo tax ko bëgg a jàngale.
Wàllum fétiche.
Waaye daal en tout cas secret la boo xamante ni ku ko def, di nga am bayra, di nga am xaalis, di nga ubbiku, di nga gouverner force.
Allahu akbar.
Xaalis bu bari nag laa koy liggéeyee. Waaye képp koo xam ne yii yitteel na la, wàllum fay coow wala wàllum bëgg a gouverner dara, ah man de nee naa la jot ma téléphone yombut, jokkoo ak man yombut. Te it ku Yàlla nar te dimbali du ma jëflante yi, waaye su Yàlla dogalee ñu jëflante si, wallahi wa rabbul kaabati musarraf, di nga ma sant, di nga ma gërëm. Lii moom wér na ma wér Yàlla.
Allahu akbar.
Mënuma garanté benn sëriñ, ndax maa mën a maa mën ji daf yëpp bëri, waaye def résultat yi, loolu moom sama kër gi képp nga koy fekk ci sëriñ si.
Wallaay dëgg la.
Sensé wu ma numéro, déplacé wu ma fi ma dëkk, sensé wu ma dara. Boo ñëwee incha allahu taala karim ba ñu waxtaan ci ba déggoo ci, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lu ma la liggéeyal da nga ci teg bët.
Allahu akbar. Cheikh bi, da nga ne woon atum 2025 dafa nekk at moo xam ne dafa tàng, atum safara la, ne ma bâtiment yu bëree bëri dinañ daanu. Barki démb Ndiaye ñu nemmeeku benn bâtiment bu mag bu daanu ci Touba, am ay moor yu bëri yoo xam ne am na ci. Sëriñ bi, gis-gis bi lan la?
Waaw, mooy sanatu saxbaan, at mi ñu nekk, maanaam dafay bëri ay gàllankoor yoo xam daf ciy dal ci ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam dañoo réussir woon tabax ci seen ay kër, am ci yaakaar di luyee, bâtiment yi di daanu, ngay gis yenn place yi di tàkk.
Dëgg la.
Yooyu daf cee bëri, te xalaat kulli haalin daf ciy am. Sarax bi teeloon naa génn sax ma joxe ko, waaye xam nga sarax ñaari am na ci ñoo xam dañ koy dégg xeeb ko.
Dëgg la.
Te sarax amul lu mënul fànq, ndaxte sarax tey ji bu fekkonte ni da ngaa yor kilo mboq di ko saraxe ji, fekk génnul ci sa loxo, nee naa la doo faatu.
La ilaha illallah.
Fekk jëloo kilo mboq boobu ba saraxe ko ba noppi, ala kulli haalin yow ci sa jëm bopp doo faatu, mawti du la jël. Kon sarax li mu mën a fànq bëri na.
Wallaay dëgg la.
At mii nag at la moo xamante ni képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga bëgg cee tekki dara, di nga sangatu, di nga takk, di nga suuru. Loolu moom force la.
Allahu akbar.
Moo tax li ma la waxoon ne la bâtiment yi di nga ci gis ay jéye, di nga gis jéye yi ci sog yi, di nga gis jéye yi ci tàkk-tàkk yi. Tàkk-tàkk lay ubbee, ngelaw dana ci bëri, mais ci géej gi lay tëjee, ndox mi.
Allahu akbar.
Ndox mi ci fin bi dana bëri ñu siy loru.
La ilaha illallah.
Atum ren mi. Moo déggee ñu naan gaal gi, gaal gi, gaal gi dematut, gaal gi dematut. Ah, gëm naa ne de li ren géej gi nar a lekk lekk ko si at yi mu jàll.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ci Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Saliou. Cheikh yi, bala maa sori, butéel yi ma fi gis, gaa yu bëree bëree bëri doon jàmbat butéel yi, arrivage bi nga liggéeyaat ci leneen yu bees yu bëree bëri yu fi teew. Cheikh bi, butéel yi ci lan lay dox?
Waaw, bu fekkente ni butéel yi dafa am ñetti façon butéel. Butéel yi lu ma ci liggéey du doy, ndax nit ñi dañ koy jël si ak doole.
Dëgg la.
Am na ci butéel boo xam ne wàllu kaaraange la.
Dëgg la.
Am ci butéel boo xamante ni wàllu bayra la. Am ci butéel boo xamante ni maanaam yow mi nga xamante ni da ngaa nekk fi bërëb te bañ faa jóge.
Dëgg la.
Bëgg faa falu. Da nga koy jël rek nga di ko sangoo mbaa nga di ci diw. Bërëb boo mën di nekk, kenn du la fa jëlee tey, kenn du la fa folli.
La ilaha.
Incha allahu taala al karim.
Allahu akbar. Ma gis fi ay sunguf pot yi nga xamante ne bii day dox ci wàllum xaalis, bayre ak maanaam lépp loo xamante ne bii li tey doomu aadama la.
Waaw, bayra am na, sangat yi am na ci yoo xamante ni pour wàllu noonu la ak si yaram. Am na ci boo xamante ni tamit pour wàllu xaalis la. Am na ci sunguf soo xam ne boo ko sangoo 3 fan, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lu raw million da dañ ko yëkkati teg ko ci sa loxo.
Allahu akbar.
Maanaam sangatu xaalis la, ñu ngi ko liggéeyee ci sunguf kàkkataar ak toobu neew. Ñu wut ko ci ay heure yoo xamante ni heure yooyu la ñuy liggéey garabu ubbiku. Ndaxte fi mu ne garabu ubbiku dafa am heure yu ñu ko war a wut. Garab goo xam ne day dàq seetaane ak rab dafa am heure yu ñu ko war a wut. Yàlla dimbali nañu ba yooyu yëpp lu ci nekk xam nañ heure wañ ko war a wut, tey liggéey nañ ko, tey nekkul benn at bi rek lañ ko mës a liggéey, dañ ko liggéeyee ati at. Beneen bi ñu ngi ko liggéeyee ci sunguf bi ñuy wax sungufu nduxum.
Sungufu nduxum.
Wut ko ci juróom-ñaari dëkk.
La ilaha.
Mu nekk juróom-ñaari sunguf yu bokkul.
Allahu akbar.
Waaw, mu nekk nag sunguf su am solo ci wàllu raxas yaram ak wàllu dindi rab, ak maanaam ki nga xam ne dafa bëgg bu jàkkaaroog noonam, noonam du mën ci moom dara.
Allahu akbar.
Ndaxte képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga sangatoo ci sunguf si ngay jàkkaaroo nii, maanaam sa am noon bu jàkkaaroo yow, fit wi day dem complètement.
La ilaha illallah.
Ala kulli xaalin du la ñeme.
Allahu
Yéen ñaar du ngeen bokk jotaay, te it fu ngeen toog, maanaam yow boo fa ñëwee fekk ko mu toog, moom day jug dem abal la. Waaw.
Allahu akbar.
Sunguf yi moom yu am solo la, yu ama am solo sax.
Sunguf yu ama am solo la. Seex yi, foofu laa bëgg ñu duggee ci mbirum Fallou Fall. Fan yii yaa ngi doon dégg coom ginnaaw bi nga xamante ne bii mook benn tàntam jotee nañ ba mu denc loon ko lu mat 5 at ci ren. Fallou waroon na taxaw barki démb, ñu dàqaat cool yi ba mois de juin bi di ñëw.
Est-ce que xam nga ne tantay Fallou Fall bu matul day faatu?
La ilaha illallah.
Li ma gis ci ay mbiram nii, gis naa ko ñaari yoon.
La ilaha illallah, Serigne Cheikh.
Mbirum Fallou Fall dama cee yàgg a topp, di ci seet, di ci ñaan, ñuy def may dindi, ñuy saraxe may tojtal ay sarax, di leen contrer chaque instant.
La ilaha illallah.
Waaye wallahi alazim, li ma gis, bu wattandikuwul bakkan dana ci tuuru, te moom lay doon su wattandikuwul. Li ma ci gis dafa yéeme.
La ilaha.
Am na ci loo xam ne sax bëgguma koo leeral ci télé. Mais dama ne na lewee na fexe ba la 25 mu dem ñu libéré doomu jàmbur ji. Su ko defut, billahi alazim, dana tooy si moom.
La ilaha illallah.
Lii tooy lépp ci moom lay tooy, te Fàllu moom dana génn. Keroog bañ ma fekkee fële Mbuur, la ma leen ci waxoon moo ci am.
Allahu akbar.
Dana tëddaat, mais la muy tëddaat du bëri. Te xalaa kulli haal danañ ko bàyyi. Mu neex tante ji ak mu naqari tante ji, danañ ko bàyyi. Te wallaahi wa rabbul kahbati, am na ay sarax yu ma ciy génnee ak ay liggéey yu ma ciy def. Mooy Fàllu, su ma defee loolu ba noppi, moom mooy ak libéram, incha allahu rabbi.
Allahu akbar.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Allahu akbar.
Waaw.
Ñu bëree bëri bëri ne Papa Fallou dañ koy yàq ba tax nangut fa ñëw teewee doomam.
Ay sarax lañ ko defal ak yoo xamante ni mën naa ne la ci lu ñuy lekk ak ci lu ñuy naan.
La ilaha illallah.
Moo tax kuy takk, takkal jigéen joo xam ne jigéen ju la yërëm la. Jigéen mën na laa bëgg sax te du la yërëm. Ndax ku la yërëm du la tàqale ak sa njaboot, waaye daf lay boole ak sa njaboot. Loolu laa xam ci responsabilité.
Dëgg la.
Loolu laa xam ci jigéen ju baax. Jigéen su baaxee rek baax na, waaye jigéen su bonee rek bon na.
Dëgg la.
Jigéen moo gën a garaaw poson.
Allahu akbar.
Waaye jigéen nag dafa war a nekk royuwaay, nekk royukaay. Ndaxte jigéen ju baax ci biir kër, jigéen ju baax ci biir kër mën na fonde famille ba famille boobu juddu fondewaat famille, te lépp ci loxoom lay tegu. Waaye jigéen ju bon mën na yàq famille ba famille boobu juddu ba yàqaat beneen famille, te lépp ci loxoom lay jaar.
Allahu akbar.
Mooy li Seydina Muhammad doon wax ne maanaam jigéen ju rafet ba noppi taaru lool, maanaam jikko ji ñaaw, kooku gàncax gu sax si sën la rek. Yenn saa nga dem ci mbalit mi fekk fa ñax gu rafet, nga yaakaar ne kii dina am doom, dee ko seetaan rek fii ba dawaati déwénati déwén du am doom.
Allahu akbar.
Waaye rafet na, boo gisee ñax gi da ngay xam ne kii meññ na, naan na. Mais la nga xamante ni moom la war a jur muy doom, du ko jur. Jigéen ju bon nag noonu la mel, mën naa rafet mais jikko ji du baax.
Dëgg la.
Moo tax kuy bëgg jigéen, bëggal jigéen ju jikko ji baax. Jigéen ju jikko ju baax yii, boo ko amee da ngay noppal ci sa àdduna. Xalaa kulli haalin, boo génnee di nga xam ne sa njaboot dañuy tranquillité, dañuy nekk si jàmm.
Dëgg la.
Waaye heure bu Yàlla dogalee nga tajeeg jigéen joo xam ne jigéenu safaan la, kooku moom di nga dund ay coono yoo xamante ni fii ci àdduna di nga gaaw a màgget, di nga sonn.
Di nga sonn.
Waaw.
Sëriñ bi, su doon laa bëgg ñu dugg ci wàllum kaaraange. Kaaraange, comme ni ñu ko waxee, nekk lu yitteel doomu aadama yi. Kaaraange baax lool jamono ji, rawatina kaaraange njaboot. Cheikh bi di def ay ñaan yu ama am solo ci wàllum kaa aar kër.
Waaw, dafa am samp goo xamante ni pour wàllu kaaraange la, pour wàllu kër. Am samp goo xamante ni pour wàllu kaaraange la, pour jëmmi doomu aadama bi, pour aar ko ba nga xamante ni noonam du mën ci moom dara.
Dëgg la.
Paaka du mën ci moom dara. Jaasi du mën ci moom dara, fital du mën ci moom dara. Loolu nag ñu ngi koy liggéeyee ci xarum benn melo.
Allahu akbar.
Ndomba gi boo ko takkee 41 jours sax, su la neexee, soo nuppee mën nga koo teg, nga teg ko benn bërëb te xam ne gàllaaj gi jàpp na la bu yàgg.
La ilaha illa.
Te it foo mën di jëm ci àdduna, su la neexee mën nga ko yóbbaale, te it gàllaaj gi bañul tamit sobee. Te bu fekkente ni Yàlla dogal na ne nga am kaaraange googu, bépp noon boo xam ne day jëm ci yow lu bon, bi yeboo nga teel a avertir say mbokk ne leen ku la liggéey dina faatu.
La ilaha illallah.
Loolu mooy kaaraange gi nga xam ne doomu aadama bu ko amee, jërë muy tiit liggéey, jërë muy tiit dara.
Allahu akbar.
Beneen bi ci toftalu mooy dafa am kër ñoo xam ne mën nañ ko commencer ren, balay néega ni déwén ñu suulal leen fa dara mbaa ñu defal leen fa dara, kër ga du àgg.
Dëgg la.
Am kaaraange yoo xam ne yow mi tabax sa kër ba noppi da nga ko war a def ci sa kër, nga xam ne xalaa kulli xaalin ku fa dugal lu bon mbaa mu fay jéem lu bon du ci mën dara. Nga xam ne kër ga jàmm dong ma fay am te njël dafay xëy di am.
Dëgg la.
Ñu koy liggéey ci sóoratul Waaqia. Kaaraange googu ñu ngi jël buy wu tooy di ko boole ak moom, di ko liggéey ci reenu waswasoor.
La ilaha.
Reenu waswasoor ci buntu kër gi lañ koy liggéey mbaa ci digg kër gi. Wallaahi xaasimi, ku ma ko defal sa kër googu jàmm rek moo fay xel di am.
Allahu akbar.
Xalaa kulli xaal kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Waaw, mbirum kaaraange moom, bu fekkente ni maanaam da ngaa bëgg a samp sa kër, mbaa nga bëgg a aar sa kër mbaa sa place, yooyu jokkoo ak man incha allah rabbi. Yooyu day laaj déplacement.
Day laaj déplacement.
Ma déplacé loolu yombut. Waaw, muy naan.
Muy noonu, Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Saliou, numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché comme ni ñu ko waxee. Woo leen Serigne Cheikh ci numéro bi 78 168 70 85 wala 78 165 52.
665 la.
600 65 52 79.
65. Waaw.
Numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xamante ni woo ko rek, Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Saliou moom ngay jot ci kàttanu suñu borom. Cheikh yi, bëgg naa ñu wax ci coowal Marème Naar. Dégg nga ko fan yii, caabi féete na ko ginnaaw ci wàllum càcc guñ koy topp. Ma ñëwoon fi nga wax ma lu doy waar ci Marème Naar. Tey dafa mel ni la nga waxoon ñëw na.
Maanaam li ma waxoon dama koy répéter rek, dama naan la maanaam nit cat dafa baaxul ci bët ci doomu aadama.
Dëgg la.
Garab gu mag mën naa nekk si am penc ren.
Ñu koy coow ba déwén. Mu jaare ci faatu ba wow koŋ. Wala doomu aadama. Wax jigul bant bay jit nit. Moom nag daf dul nëbbatu ci ay mbiram ci lu bari, te dafa war di nëbbatu, ndaxte nit bu fekkente ni da ngaa dem ba nit ñi convaincre la tuuti, xaw la xam nii, am na ci yoo xam ne yu bari da nga ko war a daw.
Dëgg la.
Te bu fekkente ni sa ay waajur dañoo am yaakaar ci yow wala sa famille am yaakaar ci yow, defe naa ne war nga seetal sa bopp ci lu bari.
Allahu akbar.
Voilà, bu fekkente ni dañ lay jiñ dëmm, fekk la ngay soccoo ay yeelu gone moom, boobaa da ngay gën a dugg rek.
La ilaha illallah.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal mu génn si xat-xat yooyu mu nekk.
Dëgg la.
Te di ko wattandikuloo ak ay moroomam yëpp, di leen wax ne maanaam dund gi nga xam ne dafay nekk comme façon bu dund, ni ñu koy waxee, dund gu bisaar rek. Maanaam amul mujj.
Amul ak mujj.
Doomu aadama da ngay fexe nga tegu ci lu leer.
Dëgg la.
Di dugg ci lu leer, booy génn nga xam bunt bi ngay jaare mu nekk bunt bu leer. Waaye boo duggee ci loo mënut, jaar ci loo xamut, di nga bëgg a génn te doo xam fooy génnee.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Te wax ne nañ tegu ci lu ak njub.
Dëgg la.
Te wattandiku di ànd ak ñoo xamante ni ay àndandoo yu leen jigul lañ, mooy àndandoo yoo xam dañ lay jariñoo rek te duñ la jariñ dara. Waaw, façon boobu loolu lay nuru daal.
Loolu lay nuru. Ci wàllum coow la ñu des ba léegi, coowal Ama Baldé ak Paate Baldé, dégg nga ko ci loo xamante ne bi fan yi ci mbirum yoon. Cheikh bi, comme ni nga ko waxee, cat.
Cat day gàllankoor doomu aadama ba mu tere koo maanaam jug war a añ sax du mën a jug añ.
La ilaha
Fekk loolu li koy sabab mooy cat gi nga xam ne moom la àndal, saa yu demee ba bëgg a jug rek yaramam day diis.
Allahu akbar.
Ama Baldé nag mbër la moo xamante ni li muy dugg ak li ko ciy dugal lépp xolam lay doon rek.
La ilaha illallah.
Ndax dafa nekk koo xam ne ku baax la. Yàlla dogal na mu nekk sama wëllëre, nekk ku baax ci man tamit.
Dëgg la.
Waaw, waaye da ngay gis que ne façon coow yooyu day nekk ay coow yoo xamante ni maanaam day xaw a compliqué. Ndaxte fi mu ne li ci laxasu lépp mën naan la ñi si wax xamuñ ci lu leer.
Dëgg la.
Waaye moom ci jëm boppam ba léegi da nga koy gis que ne génnagul joxe version. Kon li ma ciy wax mooy nañ bàyyi di tuumaal doomu jàmbur loo xam ne wérut.
Dëgg la.
Ndax moom magum jëmm la, responsable, te léegi am na njaboot, am na soxna, am na doomam. Moo yor seen famille. Kon defe naa am na ci loo xamante ni buñ ko waxalee sax damay gëm ne man defu ko. La tant que génnewuñ vidéo ba ma gis ko.
Dëgg la.
Du ma gëm ne Ama moo def loolu.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal la ma ci kii.
Cheikh bi, dañuy wax ci wàllum bayre. Cheikh bi yor ay bayre yoo xam ne képp koo xamante ne bii am na ko. Yaakaar naa jaaro bi dafa ànd ak bayre.
Dëgg la.
Comme war nañ coo wax. Damaa bëgg ñu wax ci bayre ba pare dugg ci jaaro bi.
Dëgg.
Wàllum bayre, cheikh bi.
Waaw, maanaam bayra dafa bëri ay façon. Dafa am bayra tubaab.
Waaw.
Am bayra bukki. Am bayra boo xamante ni bayra naasu la, nga xam ne nit ñi dañ lay bëgg.
Dëgg la.
Ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Mu am bayra yoo xamante ni da ngay am xaalis lool. Nit ñi tamit sopp la. Am bayra yoo xam da ngay siiw lool te doo am xaalis.
Allahu akbar.
Kon bayra dafa wutee. Am bayra boo xamante ni saw tur day jug rek, mais Avancé, doo an yar.
Day jug. La ilaha illallah.
Léegi nag bu fekkente ni ki nga xam ne bayra képp moo ko yitteel, pour fu mu nekk nit ñi wekk ko, respecté ko, xam ko. Am na bu ñu ci liggéey boole ko ak karaw tubaab ak karaw bukki. Mu takk ko, fu mu mën di nekk nit ñi danañ ko xam, danañ ko wekk, danañ ko respecté.
La ilaha illallah.
Am ci bayra boo xam ne bu fekkente ni Yàlla dafa dogal ñu jox la ko nga di ci gàllaxndiku, lépp loo wax day saf nit ñi.
Allahu akbar.
Am bayra boo xam ne bu Yàlla dogalee ñu jox la ko nga sangatoo ko, xalaa kulli xaalin di nga tàkk ba waa àdduna dinañ la dégg.
La ilaha illallah.
Te day ànd tamit ak nit ñi di la jëriñ.
Allahu akbar.
Waaw, bayra boobu 9 jours nga koy sangoo.
9 fan.
9 fan. Incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Waaye damay ñëw ci jaaro bi.
Jaaro bi moom am na solo.
Maanaam jaaro bu ma bëgg di ci communiquer lu bëri, ndax xam naa ne njariñ yi ci nekk, ku ko xamoon, wallahi alazim, dana la jaral nga jóge bitim réew ñëw ba fi wut si ko. Ku ko xamoon dana la jaral nga yëkkati li nga yor yépp def ko ci jaaro bi pour am jaaro bi. Jaaro bi bëri na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne nee nañ ma: "Sëñ bi, man bi ma jotee jaaro bi ci laay soog a am kayit yi nga xam ne déposé naa ko fi 10 ans ñu koy rejeté."
La ilaha illallah.
Jaaro bi ñu bëree bëree bëri nee nañ bi ma ko amee si laay soog a mën a am wërsëg ak liggéey bu baax boo xamante ni maa ngi ci gis sama bopp chaque fin de mois.
Allahu akbar.
Jaaro bi kenn du ko takk di dellu ginnaaw.
Allahu akbar.
Kenn du ko takk di ñàkk bayra.
La ilaha
Kenn du ko takk di ñàkk xaalis. Kenn du ko takk di yor alal, alal ji di tasaaroo. Xalaa kulli xaalin boo ko takkee, jëpp alal joo yor dina toog ci sa loxo bi.
La ilaha illallah.
Jëpp alal joo xam ne yor nga ko ba teg ko ci sa loxo bi dana juraat leneen balaa muy génn ci sa loxo.
Allahu akbar.
Te it boo ko yoree say mbir day gën a jëm ci kaw sa kanam, mais kenn du mën a yàq sa ay mbir ci àdduna. Ku la njabar boo tëddee da nga koy gis, te lan doon njabar da ngay gis ni muy retourné waate delluwaat ci kawam.
La ilaha illallah.
Jaaro bi protection la, bayra la, dalay juyalante ak coow. Jaaro bi foqel la, ci làmmeñu kàkkatar lañ koy liggéeyee. Te xalaa kulli haalin ku nekk xam na ne kàkkatar ci làmmeñam woowu ci lay dundee tey ci la yaakaar.
Allahu akbar.
Kàkkatar am na jat gu muy jat, lépp lu mu yóotu ci làmmeñam woowu bu ko jatee da koy xëcc.
La ilaha illallah.
Ñun jat yi ñuy jat si jaaro bi nag dafa bokk ci jat yooyu.
Mooy jotu kàkkatar bi.
Jatu kàkkatar yi.
La
Moo tax boo ko takkee loolu laaj ñun mu jox la ko.
Allahu akbar.
Jaaro bu yéemee yéemee la, mu yéeme la. Nekkul nag couleur bu la neex rek la ñuy jël jox la, déedéet.
Dañ lay xool ba xam ban couleur nga yor.
Wari maytu leen jaaro yi nga xam da ngeen koy jël ci sëriñ si rek ñu jox leen rek ngeen takk.
Dëgg la.
Nga xam ne duñu xam sax yéen ban tabixa ngeen bokk. Duñu xam ban mooy seen couleur, duñu xam seen biddiw ban la ci juróom ñaari biddiw doomu aadama yi. Duñu xam yow ci sa jëm bopp si juróom-ñaari bis yi ban moo ci sa bis pour ñu liggéey la jaaro bi. Loolu mën naa tëj nit à vie, waaye bu fekkente ni ñun dañ lay liggéey jaaro bi, danañ xool sa tabixa.
Dëgg la.
Xool sa rawxaan, xool say sarax, lépp ñu def ko. Laaj ñu la dara, weexalu jaaro bi rek lañ la laaj, ñu liggéey la lépp, yónnee la ko, insha Allahu taala al karim.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Mais sëñ Cheikh, ndax jaaro bi jot ci dana yomb?
Jaaro bi moom muudu muudu yi dañ ko fiy jël si.
Dëgg la.
Yii ngay gis nii dafa pare. Nga war a dem, gis nga ko nii, seen enveloppe ngi nii.
Laay dëgg la.
Suñ la ko liggéeyee ba noppi, danañ la ko liggéey liggéey bu jaar yoon, foo mën di nekk danañ la ko tegal ci CPS nga jot si.
Dëgg la.
Bépp muudu muudu boo xam ne da ngaa nekk bitim réew di lijjanti kayit mu dëgër, mbaa nga nekk bitim réew, bépp tubaab boo xamante ni da ngaa nekk ak moom en relation, nga bëgg mu jàppale la ci mbirum kayit, bëgg mu jàppale la ci say pros ba mu sotti, wallahi wa rabbul kahbati, boo takkee jaaro bi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, bépp kayit boo bëgg dana la ko lijjantil. Tey lépp loo ko laaj dana la ko defal.
Allahu akbar. Loo la ko defal.
Ndax da nga koy notaale.
Allahu akbar.
Waaw, da nga koy notaale, moo tax loo ko wax rek lay def.
Ci wàllum noot laa bëgg ñu jeexalee ko. Ndax kat waaw, noot bi nga xamante ne bii moom mu ngi def effet ci dëkk bi.
Noob moom dama ci sant Yàlla.
Dëgg la.
Noob réew mi di réewum Sénégal, su ma gisee sëriñ bu ma ko dàq ma bàyyi ko.
Laa ilaha.
Wallahi lazim, noob rek laa xam ne mën naa la koo garanteel tey, suba ginnaaw suba nga gis résultat.
Allahu akbar.
Dafa am doomu aadama yoo xamante ni mën nga leen a jàpp ci noob goo xam ne da nga koy takk ci luy yëngatu. Am doomu aadama yoo xam mën nga leen a jàpp ci loo xam ne da nga koy teg fu diis sëf ko.
Allahu akbar.
Am doomu aadama yoo xam ne mën nga leen a jàpp ci loo xam ne da nga koy suul fuy sedd rek. Man doomu aadama boo may noobloo dama koy xool, xool tabixaam ba xam ne kii lii la, ma jaare ko fa daal koy jàpp ci xam-xam xilmu nujum.
Dëgg la.
Am naa ci boo xamante ni maa ngi koy liggéeyee ci xolu piison.
Xolu pigeon.
Boobu bu ma ko liggéeyee ba takk ko ci kaw garab gi. Heure bu ma ko liggéeyee balaa moo dellu siwaat, kam la booleel dana la topp comme ni piison di peere ak moroom piison.
Laa ilaha illallah.
Boobu ci jàpp tubaab sax la gën a gaaw.
Allahu akbar. Ah.
Maanaam tubaab bi nga xam da nga koo bëgg mu bañ.
Ah.
Mbaa nit ku weex ku mu mën di doon.
Laa ilaha illallah.
Wallahi alazim du ma ko nopp si 3 fan.
Ah.
Ki nga xam ne da nga koo bëgg mu lekk sa alal, lekk say million, jël sa oto, leb la kër, may nga may ko kër, leb la sa alal bañ la koo delloo, yii yëpp a ci yem.
Allahu akbar, mu ngi bëri si jamono ji.
Képp koo ma ci noobloo ci àdduna, du ma ko noob ci diirum 3 fan mu jàpp.
Laa ilaha illallah.
Su fekkonte ni dafa toog 2 at woowu la, su ma ko noowee même pas 24 heures, su nelawee ci jugee si nelaw yow la njëkk a woo.
Laa ilaha illallah.
Te si jamono ja ma koy toog di liggéey nopp gi, wallahi wa rabbul kaabati, su ma defee la may def si tàng-tàng bi ba jël xoru piison ba teg ko ci kaw xawaatim ba noppi, même su doon nelaw dina jug toog.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Jugee toog, xelam bi ak xolam bi yépp yow lay jublu force.
Laa ilaha illallah.
Noob dafa am, not am. Doomu aadama bi jar noob da nga koy nopp, ki jarul not jarul nga koy noot. Man nag dafa am ñoo xam ne su ma xoolee ba xam ne kii faaw nga nopp ko, nopp ko, nopp ko, not ko, dama koy nopp not ko.
Laa ilaha illallah.
Nopp nit ki mën nga koo def mu bëgg la lool ba du amati ci yow sago, mais du la wekk, maanaam du la respecté.
Du la respecté.
Loo ko wax du ko def.
Laa ilaha illallah.
Man nag damay noom nit ki ba pare notaale ko.
Notaale
ne soo ne ko yow ci sa jëm bopp defal lii, da koy def te du ci teg baat.
Laa ilaha illallah.
Képp ku am sa soxna mu du mooy la, ak képp ku am sa borom kër mu du mooy la, fexeel nga jokkoo ak man ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu fekkee yaa ngi bitim réew, soo fexee ba jokkoo ak man, buñ déggoo ci la ma koy liggéey, incha Allahu taala al karimi, danaa la liggéeyal te da nga gis résultat. Sëriñ si nag bëri nañ.
Dëgg la.
Ñuy wax nopp bëri nañ. Waaye dafa fekk ne dañoo jàngul xam-xamu nopp.
Dëgg la.
Man ki ma gën a soxla ci nopp mooy ki nga xam ne jàpp na ne maanaam nit nekk bitim réew nga nekk fii jàpp ko ci gàllaaj mënul nekk. Kooku laa gën a soxla ngir ka mu xam ne man mën naa li may def te xam naa ko ba bu ëllëgee mën maa indil keneen.
Sëriñ bi, ñu bëri dañuy wax noot tubaab yombut.
Nopp tubaab moo gën a yomb, sëñ bi.
Laa ilaha illallah.
Ki nga xamante ni maanaam du sangu set, ki nga xamante ni du julli waxtu juróom, ah kooku boo nee nopp ko yombut, daa fekk amoo xam-xam.
Allahu akbar. Laa ilaha.
Dañoo jaar Mali, jaar Guinée Bissau, dugg ci xeer yi, dugg ci île ba, jàkkaarloog façon nit bu nekk gëstu xam-xam.
Allahu akbar. Laa ilaha.
Xam-xam da lay jaral da nga koy jox sa lépp mu jox la benn, waaye bu demee ba nga war ba nga ba mu lay jox li nga xamante ni moom nga ko doon jox, da ngay xam ne carrément xam-xam lu am la.
Dëgg la.
Man noom naa fii tubaab mu jugee bitim réew, maanaam noom naa nit, noobal naa nit koo xamante ni dafa nekkoon fii Sénégal, ka ma ko noobal jóge bitim réew ñëw fekk si ko fii Sénégal.
Allahu akbar.
Loolu defe naa sama émission bi jaar rek def naa ci waxtaan.
Laa ilaha illallah.
Loolu ku mënul noob mënul garanti li muy liggéey, mënu ko.
Wallaay dëgg la.
Man li may liggéey dama ko garanti.
Képp koo xam ne nag sa mbir, sa liggéey jaral na la, jokkoo ak man nga seet.
Allahu akbar.
Man nag wax dëgg fa Yàlla, mënuma ay détails, mënuma wax ju bëri, waaye képp koo xam ne li nga bëgg yitteel na la, jaral na la, boo jokkoo man ci kàttanu Yàlla say mbir dana saaf.
Allahu akbar. Képp ku naan xam-xam amul rek, da ngaa jëflante rek borom xam-xam. Te ku jëflante ak Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Saliou, xam ne jëflante nga ak borom xam-xam pire. Cheikh bi, waxtaan gàtt na, am na solo. Ñu bàyyi rek nga tàggoo mbokk yi doon seetaan.
Waaw, damay soññu war rek sama mbokk jullit yëpp ak sama mbokk taalibe yi, ndaxte àdduna moom, ñaari nit bu fekkente ni dañuy ànd te Yàlla rek taxul ñuy ànd, ànd boobu njariñ du sa juddoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñaari nit tamit buñ dee ànd te saa yoo toogee ba mu yàgg dooma woo nemmiku ma mbaa doo xool ba xam maa ngi ci jàmm, damay jàpp ne ànd boobu dëggu gañ cee wax dese naa des.
Wallaay dëgg la.
Moo tax doomu aadama bu ñu ànd nañuy nemmukan, nañuy nemmewante, tey fàttalikante, tey jàppalante.
Dëgg la.
Ndaxte saa yu doomu aadama bi nekkee ci njàqare rek, ki muy njëkk a xalaat mooy ki ko gën a jege te di ko gën a taxaw te gën koo bëgg.
Dëgg la.
Waaw, moo tax xarit yombut. Xarit nag mu ngi am ba léegi.
Wallaay dëgg.
Waaye manque confiance bi ak ma nettali la, ma nettali la moo ci ëpp.
Dëgg la.
Maanaam nga jàpp ni nit sa xarit la, nga nettali ko say secret, mu dem nettaliwaat ko.
Laa ilaaha.
Loolu du xarit.
Wallaay dëgg la.
Xarit dëgg day fidèle, day dëggu. Xarit dëgg, lépp lu ngeen waxtaane yéen ñaar, keneen ku si jot, keneen ku si jot, xamal ne moom du moom moo koy nettali.
Wallaay dëgg la.
Mbaa da koo fekkee. Moo tax ay nit bu ñuy ànd rek nañuy suturalante te bëggante te yërëmante te jëm Yàlla rek tax.
Wallaay dëgg la.
Yii moom su amee rek da ngay gis que ne maanaam mën ngeen a yàgg.
Dëgg la.
Te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon wax ne sutura dafa am solo lool ci diggante jullit ak mbokkum jullitam.
Wallaay dëgg la.
Kon nañu suturante te xam ne tabaski gii nga xamante ni tey moom lañ jub, lu ci waaye mën a am te mën koo dimbalee sa mbokkum jullit, def ko.
Dëgg la.
Loo ci mënut, bu ci dugg, bu ko jéem. Tabaski benn fan la, day jàll.
Wallaay dëgg la.
Te tabaski tamit du farata.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jaamu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou bu sëriñ Saliou. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xamante ni bi yittewoo nga ko, yittewoo xam-xam dëgg, jokkoo ak Cheikh bi, incha Allah rabbi sa aajo faju. Mbokk yi, wéy di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu del saat yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.